Bu ñu xeet di ko ziyaar, mu nuy digal te dinu waar, fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaay Yàlla ya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya bahdahu. Barakatu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bokki jullit yi teew ci jataay bi yépp, bokki taalife yi, noo ngi fas yéene yëkkati kàddu gi ubbi jataay bi. Kàddu googu moo di bii may jël war ko wax ak yéen, te ma war cee wax rek jataay bi mooy lan ak lu ko indi, ba lu fi jóg, lu fi jibe, ñu xam ni loolu mooy cosaan li. Jataay bi li ko indi mooy ay taalibe yoo xam ni taalibe Serigne Touba yoo xam ni Yàlla leen wërsëgale Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim di seen bunt ci Cheikhul Khadim moomee. Cheikh Moustapha moomi, li war diggante sëriñ ak taalibe te mooy digal ko mu def, te taalibe bi fexe ba sëriñ bi du ko tere dara. Loolu mooy li dox seen diggante. Sëriñ bii nag yëkkati woon ndigal lu ko ñor jëmale ko ci taalibe yi, wax leen ni maa ngi leen di xamal ni képp koo xam ni jàpp nga ni maay sa buntu ci Cheikhul Khadim, mbaa nga ni man maay sa wasila ci Cheikhul Khadim, kookee te mu xam gëm nangu ni kon bam nangoo lool la xam ni maay ki ko war a digal. Bon nag sama ndigal bis ñi ki tey mooy dama bëgg yéen ñoo ñii ñépp ngeen daje def menn mbooloo. Mbooloo moom ma tudde ko, ma jox ko turu Ahibaayil Xadim li nusrati diinil xawi, mooy tur wi. Mbooloo boobu nag ma bëgg leen xamal ni mooy jumtuwaay bi may fas yéene liggéey ci toolu Serigne Touba bi. Loolu 2013 la woon. Yemul ci wax ko, waaye dafa yëkkat tànkam lu gox ruqee ruqee wala lu mu sori sori, mu dem fa teg fa tànkam leen lii samay mooy samay bëgg. Taalibe yi nag dégg ndigal lool, doon ci dox, di ci dox, di ci dox, di ci dox ba bis ni tey jii. Taalibe yi nag sàkku jataay bii ci làmmiñu seen jëwriñ sëñ Mouhamadou Lamine. Sëñ Mouhamad Lamine wax ni kon dafa bëgg nu sàkk jataay boo xam ni jataayu diine lay doon, di do jataayu murit, te mooy ziyaar. Jataay boobu nag lay maanaam, lay màndargaam, lañ ci jublu mooy xamal sëriñ bii di Cheikh Moustapha ne ko Mbakke, ndigal lii nga digle woon nekkatul wax, jëmm jaa ngi nii. Lii rek mooy jataay bi. Lu gàtt lay doon nag, ndax lu am maanaa du gudd, moo tax ñaari kàddu rek lay doon. Kàddu gu njëkk, sëñ Mouhamadou Lamine mi nga xam ni mooy sunu jëwriñ te mat ko, ma parox ndollu foofu wax ko ni sëñ bi jëmm ji santal nu ko de, mat na sëkk li mu doon ci lépp lii nu doon, te mooy ay taalibe, moo ñu ci man fuuf, ndax taalibe pas-pas la, moo nu ko ëppalee fuuf, ab yar la di teggin, moo nu ko ëppalee fuuf, waaye di njàmbaar yi joxe sa alal te sëñ Tuubaa tax, joxe sax sa bopp te sëñ Tuubaa tax. Dama koy tënk foofu rek, waaye sëñ Mouhamadou Lamine ëpp na loolu. Bon, résultat bi am na ci wàllu rëy Mbàkke ginnaaw sax baax. Kon nag loolu mooy jataay bi. Kon dañ koy jox sëñ Mouhamadou Lamine Mooy wax waxaale nun donga yépp. Bu ko defee nu déglu sëriñ bi. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi fas yéene joxe ay kàddu, kàddu yoo xam ne sax mën nañoo wax ne sax mënoon naa ñàkk, ndaxte fii genn kàddu dong lañ fi soxla, muy kàddu gu sëriñ bi. Waaye te dañoo am warugar tam, comme sëriñ bi dañoo dénk ab liggéey, ñam ñu ko bokkal, donc dañoo jàpp ne suñu warugar la ban ñu defee lii organisation bu toll ne ñu indi fi ay kàddu wax sëñ bi suñuy sant. Kàddu yëpp nag ay cant dong lay nekk. Cant gi nag ñoo ngi tàmbalee ci Yàlla sunu boroom. Ñoo ngi sant Yàlla sunu boroom bu baax a baax a baax, di ko santal itam mbooloo mi. Ñu ngi sant Yàlla ci lu baree bare bare bare, waaye bisub tey bii rek ñu yem ci. Cheikh Mbacke Dieng ñëw na ci léegi, duñ ci ñëwaat, waaye lii ku ko am rek jàpp naa ne war ngaa sant Yàlla. Sëriñ bi ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci lim ci defal, di julli ci yonent bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dolliwaat di santaat Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di yeesal sunu njëbbal ci yow, di ko yeesale te mbooloom yépp nag tam. Ñoo ngi yeesal sunu njëbbal ci yow sëriñ bi, di ko yeesalal mbooloom yépp. Samay kàddu nag sëñ bi, bu ñu santee bu noppi ci li ñu defal ak fii ñu teg, ndax bëgg lu sunu njariñ, sunu njariñ kese nga bëgg, di ñu wërloo ngërëmul Yàlla ci tool Sëriñ Tuubaa, di ko jaaree ci yow mii nag. Loolu dong mooy sunu yitte, ngërëmul Yàlla dong la ñu wut, mbooloom yépp tam ngërëmul Yàlla dong la ñu wutuñu leneen. Ñu koy sàkkoo ci toolu Sëriñ Tuubaa, mu jox ñu ñu topp ci yow, fas yéene tam topp ci yow ba faaw insha Allahu taala. Loo ñuy digal des na ko def, lañu tere ñu bàyyi ko insha Allah. Foo ñu jox ñu rek noonu la sëriñ bi des na ko def insha Allah. Waaye ma bëgg ñëwaat rek santaat mbooloo mi ñu booleel sëñ bi, ndax suñu wargal la ñu sant leen. Di la wax ne sëñ bi, mbooloo mii man de sant naa leen, loolu sama wargal la ci moom, ndax lépp li nga xam ne sa bëgg-bëgg la wala sa ndigal la, ñu ngi koy def ba def ci sax lu kawe njort. Man de sant naa leen baax ba xam naa leen ñuy daj, ñuy joxe seen alal, ñuy joxe seen jot, ñuy joxe seen njaboot. Bu ñu leen sëñ bi amatuñ jàmm bu feek li nga bëgg amul, loolu mën naa koo seere. Bon tam buñ egsee ba ci bis bu mel nii nga boole ma ak ñoom, man sama wargar mooy fasal leen sama sant si ñoom, sant leen mboole mi. Man sant naa leen bu baax a baax a baax. Benn cant gi ci topp nag dégg ko jot ci sëñ bi, waaye comme damaa nekk sama diggante sama diggante sëriñ bi, sama wargar mooy ma sant leen. Bon sëñ bi sant naa bu baax a baax a baax mboole mi seen taxawaay, sant naa bu baax a baax a baax ak ñi ngi ko seqal ñëpp nag, regroupement yëpp, seex si ñoo ngi fi, indi nañ fi seen mbooloo, jonge murit yi ñu ngi fi, indi nañ fi seen mbooloo, waa diaspora, waa ansaaru diin ñëpp ñëw nañ sëriñ bi, indi nañ fi seen mbooloo, indi nañ fi seen alal. Ci lépp lu ñu santam lépp ñoo ngi koy bokk di ko ànd di ko def, di ko def ci ni nga ko bëggee. Di la ñaan rek nga dolli ñoo ñaanal ba lépp li nga xam ne sa bëgg la rek, sunu borom dimbali ñu rek ba loola nga am ni nga ko bëggee. Ndaxte mbooloo mi day am nañ yéene bu baax a baax a baax a baax, am nañ yéene de sëñ bi. Li ñu ñaan rek mooy nga ñaanal gën dool leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye seen pas-pas foo ko takk passé na ko. Xëy na nag man-man gi des na fi, waaye ñoo ngi yaakaar Yàlla suñu borom di ko jaarale ci yow ne boo ñu ñaanale rek incha Allah loolu dina suñ jot. Li ñu organisé tey jii nag ñoo ngi ciy jégalu ñëpp. Boo amee am na ay rëq-rëq ngeen jégalu yoon ñu ko, nga xam ne yëfi doomu aadama moo demee noonu rek. Doomu aadama mu motul, bon tam lépp lu muy def te mënut a mat. Waaye itam lépp loo xam ne gis nañ ko ci ay rëq-rëq, fas nañ yéene bu neexee Yàlla beneen yoonee incha Allah des na ci def lu ñu mën ba indi ci mu gën a baax. Ndaxte lii ñu def tey ji tàmbali ko tey mu ab ziar général, li ñu ñaan Yàlla mooy ci ndigalul sëñ bi mu sax, mu sax incha Allah at mu jot ñu xool bis ñu ko bëggoon def ñu ko defee. Lii fi teew ci mbooloo mi itam Xem nañ ko. Ñoo ngi ñaan tam ñaan insha Allah bu boole liggéey mbooloo mi gën a yokk, ndaxte mbooloo mi xam nañu des na bu baax a baax a baax a baax a baax, des na bu baax. Loolu lépp tam xëy na ci rëq-rëq organisation kese la, waaye comme ni ma ko waxee léegi rek, doomu adama moom matul, doomu adama bu matul mënul def ko si loo xam ne daana mat. Waaw, bon ñoo ngi jéggalu mbooloo mi bu baax a baax, di leen santaat bu baax, di waxaat tam mbooloo mi ne nañ da leen digal li fi bi joxoon barki démb, bañ koy jot, bañ jot koy jotali président section yëpp. Sëñ bi wax ne daal leen ko jottali, jottaliwaat sax laay wax, mooy ndigal loo xam ne mooy li sëñ mu addiyee ñu war a yóbbu ci sëñ Abdourahmane, war koo jël yóbbu ko ci sëñ Modou Makhtar, mu jël ko war a jël yóbbu ko ci sëñ Muntaxa, mu jëm ci jumaa ja. Ñoo ngi koy feddiliwaat mbooloo mi ne loolu sëriñ bi moo ko joxoon ndigal jaarale ci man, moo waxoon sama secrétaire général Cheikh Mbacke Dieng moo président section yëpp. Yaakaar naa loolu law na, waaye itam sama war la tam mu ñëwee ci lu toll nii itam ma waxaat ko ba ñëpp gën koo dégg ne loolu maanaam yitte la yoo xam ne na ci ñëpp gën def seen yitte, ndaxte àddina la yoo xam ne dañ ko war a dajale yóbbu ko ci sëñ Abdourahmane, mu jël ko yóbbu ko ci sëñ Ahmadou Mokhtar, mu jël ko yóbbu sëñ Muntaxa, ñu fi sëriñ Tuubaa. Loolu daal laa xam ne moo doon kàddu yi sëriñ bi, di la gën a ñaanal Yàlla sunu borom mu gën la fee bàyyi, ànd ko wér, ba lii nga liggéey, li nga bëgg a liggéey, sunu borom defal la ci lu kawe sa njort, te ñu ànd koy yow ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Bu ñu xeet di ko ziyaar, mu nuy digal te dinu waar, fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaay Yàlla ya.